Asalaamaaleykum, man Wally Ballago Seck, Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Rewmi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Man Bambaly Seck maa ngi seetaan Info Réew Mi. Waa Info Réew Mi sàcc nañu sama xol bi de.
Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Info Réew Mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ñu toog ak nag ki nga xamante ne mooy Ndeye Gueye. Yaakaar naa nekkatu ku ñuy présenté, dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu daal di continuer suñu waxtaan. Ndeye, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di ñaan Sénégal mbas mi fi suñu borom dugal, Yàlla na ko teggi. Di ñaan ñu tëdd ci lalu hôpital, Yàlla na leen suñu borom yëkkati, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génne ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu sama nawle artistes yi nekk fii yëpp, Association des danseuses et chorégraphes du mbalax au Sénégal. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu sama borom kër, di nuyu sama papa, di ñaanal sama goro bu góor fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Di ñaanal sama waajur bu jigéen fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu sama famille yëpp, di nuyu sama fans yëpp, di jaajëfal Sénégal yi. Daje bi fii mooy dañu war a toog tey waxtaan. Ah, gisoo defuñu ko ay nit yu bari, comme que autorisé gu ñu def mbooloo bi, dajaloo bi, rassemblement bi. Donc dañuy dajaloo rek tuuti rek, ñu woo quelques journalistes rek, ñu ñëw ñu waxtaan ak ñoom si suñu mbébét, parce que ñun, ni ma la ko waxee, ni ma ko waxee, ni ko Oumou Sow waxee sànq rek, clash ñu kenn, jëmuñu ci kenn, attaqué wuñ gouvernement, attaqué wuñ kenn, mais suñu wàllu liggéey la ñuy wax, culture bi ñuy def, mbalax mi ñuy def. Donc ñun, on fait la danse et chorégraphe, adduna bépp xam ñu ci. Donc dañu bëgg ñu jox ñu suñu cër, delloo ñu li nga xamante ni moom la ñu moom. Du dëgg. Beneen bi ci des mooy suñu rakk yi nekk suñu ginnaaw, ñoom ñu ñëw, ñun tey ñu jàppale leen ba dooleel leen, ñoom lu ñu amul ñun ci aar, ñoom ñu am ko ci ba am lu kawe suñu njort. Looloo tey suñu rassemblement bi moo tax dajale wuñu nit ñu bari sax, waaw, yëgaluñ ko ñu bari sax, waaw.
Ndeye, comme ni nga ko waxee léegi, seen rakk yi nga xamante ne ñu ngi ñëw ci seen ginnaaw, nan nga gisee génération bu bees bi ñu di fecc?
Dégguma la ba.
Génération bi di fecc ni moment bi, man gis-gis nga am si ñoom ni ñuy liggéeyee?
Waaw, xale yi ñëpp mën a fecc, macha Allah, vraiment ñoom ñëpp mën a fecc, ñoom ñëpp mën a fecc, te kenn ku ci nekk gëm nga sa bopp, te le seul travail qui paye, waaw.
Ndeye nag, dañu gis fan yii yëpp ngay def ay statut di wax ne bàyyi leen maag sama papa Boy Djiné, bàyyi leen maag sama jëkkër.
Non, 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 je veux pas qu'on parle de ça ici. Non, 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 s'il te plaît. Non, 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 on parle de notre travail. Suñu liggéey, ah Oumou Sow. Suñu liggéey. Non, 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 déedéet, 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 s'il te plaît rek, s'il te plaît. Non, da yëkkati sa micro, yëkkati, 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 yëkkati. Non, dama bëgg mu leer, ma chérie. Sama vie la quoi. Pare naa ci bi ma pare, bi ma waxee loolu ba pare ci. Te ñi ma doon waxal, ki ma doon waxal sax mu ngi may dégg. Xam na boppam bu baax a baax a baax. Oumou Sow mii xam na li may wax, mu ngi nii toog, dama bàyyi ma wax lu dul dëgg. Moom xam na li may wax. Ki ma doon waxal, wax naa ak moom, pare naa ci. Benn nit la mu topp ma ay at di wax loolu, nga bëgg mu leer, ay at di yabal ay nit ñuy wax. Wax naa ak moom, pare naa ci. Oumou Sow mii moo ma tere sax ne ma bu ci ŋaŋaat. Def naa benn interview, àdduna bépp nee nañ ma bu ci waxaat, sama jëkkër nee na ma bu ci waxaat, dootuma ci ŋaŋaat. On tourne la page instant bi, waaw. Comprendre nga, dépassé naa yenn détail. Maa ngi nii, maa ngi ci buum, maa ngi toog, maa ngi sëy, maa ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi am samay nit yu baax, maa ngi am ñu may conseiller, maa ngi jëm ci beneen vie instant bi, te Yàlla na ko Yàlla mottali. Waaw, loolu la. Je veux pas qu'on parle de, je sais pas, fi ñu toll ni business rek. Yéen li cuun yàgg a baax, yàgg a leer, yàgg a baax, yàgg a leer, yàgg a gat.
Tey waaw Ndeye, à part fecc bi ñu la xamee, Ndeye lan lay def leneen?
Maa ngi nii, maa ngi ci business bi, maa ngi ci njaayum, maa ngi maag sama jëkkër, ñu ngi ci njaayum xar mi, maa ngi jaay ay yére, maa ngi jaay ay cheveux. Donc kon maa ngi sant Yàlla. À part fecc mi, am na ci lu may yëngu, waaw.
Ndeye.
Man pour man di ma may jën chaque jour, nga jàngal ma nu ñuy nappee, moom ma ko gën a, waaw.
Waa Ndeye, ñu gis ne nag période bi ñu ngi nekk ci période crise, mbas mi nga xamante ne dugg na ci réew mi. Mu laal tamit secteur yu bari. Tey yéen fecckat yi, yan gàllankoor la def ci yéen ak ci seen liggéey?
Non, mais ñun moom gàllankoor yi mu def bari na, parce que ñun ku ne xam na ne art bi ci la ñuy yëngu, ci la ñu suñu borom dimbalee. Donc bu ñu tëjee lépp, kon mooy ma ñàkk nañ lépp. Donc ah, joxe nañ keroog ni bàyyi nañ lépp, ku ne dekkuwaat, delluwaat sa activité, mais waxuñu ni art bi dañuy commencé waat. Ça fait mal tamit aussi, yàq na activité bi, parce que kenn ku nekk yaa ngi woon ay programme yoo amoon Europe ci Tabaski bi, yaa ngi am programme yoo am fii ci Tabaski bi fii Sénégal, xam nga lépp yàqu na. Kon donc kon lépp a yàqu rek, mais dañ koy sant Yàlla rek, parce que lépp loo gis rek am na lu tax. Tey bu mbas mi fi duggul woon, mbas mi bu fi duggul woon, kon tey benn problème du am. Kon sant nañ ko Yàlla quoi, waaw.
Ndeye, ñu gis ne nag période bi am na ndimbal yu bari yu génn jëm ci secteur yi yëpp. Est-ce que ay secteur fecc bi jot nañ ci ndimbal bi nga xamante ne ministre de la culture génne nañ ko?
Loolu après dinañ la ko wax fii, parce que li ñu war a wax loolu après dinañ la ko wax fii. Mais président dane ñu dund ak maladie bi, donc kon nañ ko dund ak moom rek, kon mu bàyyi ñu rek ñu dellu suñuy activité rek. Loolu lañ bëgg président defal ñu ko, ñu delluwaat suñuy activité, ndax artistes yëpp la seen programme yi taxaw, kenn dematul, kenn dikkatul, tukkeetuñu, jëndeetuñu marchandise, liggéeyatuñu. Li nga xamante ne moo ñu doon dimbali suñu tànk ak suñu làmmiñ defatuñ ko. Donc ñu ngi koy ñaan rek moom président de la république, moom mi nga xamante ni moom mooy buum mooy dindi gannaaw Yàlla. Donc ñu koy ñaan rek, ah, mu bàyyi ñu rek ñu dellu suñu activité, ndax artistes yi sonn nañ trop, vraiment artistes yi sonn nañ trop, parce que ku la daan may tey, ku la daan dimbali benn instant dootu ko mën, parce que yëpp a taxaw, waaw.
Ndeye, à part ça nag, ñu ñëw nag si li nga xamante ne mooy ay projet yi. Ndeye, si lan nga nekk? Yan lan mooy say projet à l'avenir?
Waaw, mais man xam nga projet bi ma nekk man mooy fexe loo xamante ni ëllëg su ma génnee àdduna, muy sama njaboot, muy samay mbokk, dinañ mën a xam ne lii maa ko fi bàyyi. Ci loolu laa nekk liggéey. Donc fi ñu toll nii wax amatul chance, xët-xët bi amatul chance, xëccoo bi amatul chance. C'est le seul travail qui paye, liggéey rek, liggéey loo xamante ne ëllëg boo dee. Looloo tax ñu créer association bi. Ëllëg tey boo demee tey ba tële, wala tey bu Yàlla Yàlla na yéex, boo demee tey ba génn àdduna, dinañ ne ah, Ndeye Gueye kat moom moom, wala Oumou Sow moom, wala Pape Moussa, wala Yelli Thioune, wala kenn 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 moom moom lii tey. Ñun ci loolu la ñuy xeex, te ci loolu laa nekk man di ko xeexle gars yi, waaw.
Donc muy initiative boo xamante ne dañ koy saluer, vraiment rafet na, parce que tey gis nañu artistes yu bari tey ñu bari defuñu lu mel noonu, comme genre association bi nga xam ne taxawal ngeen ko ni tey. Lan ngay wax sa mbokk artistes yi?
Waaw, ñëpp rek ñu dajaloo, parce que booloo mooy doole. Parce que am na ñoo xam ne yéen Oumou Sow yéen a ngi sànq ba tey réeroo, parce que am na ñoo xamante ne dañoo umpule woon, indi woon ay diggante noonoo Oumou Sow, Ndeye Gueye ak keneen ak keneen, te or ko demoon noonu. Oumou Sow ak Ndeye Gueye, gis nga mi ngeen ne suukar ak soow, comprendre nga, jeq jàmm. Te avant association bi sax fekk na ñun ñëpp ñu def ko. Donc ay concurrent lañu woon, liggéey boo gis am na concurrence, comprendre nga. Léegi dem nañ ba ñëpp booloo, ñu bokk ndey ak baay. Tey boo ñu gisee ay frère lañ ak ay sœur. Donc kon sant Yàlla la quoi. Donc xale yëpp nañ fexe def loolu, waaw.
D'accord Ndeye na, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi ñu doon seetaan.
Waaw, maa ngi gërëm Sénégal yëpp, ah, di wax Yàlla na jàmm yàgg, di gërëm Papa Ndiaye Singapour, di gërëm Wali Faye, ah, di gërëm colonel Ousmane Faye, di gërëm sama xarit, sama góor Baye Seexi Mam Boy Diawo, chéri madame Diawo, Baye Badou Diawo, Yàlla na sa jàmm yàgg Mam Boy Diawo, impôt et domaine. Cheikh Ba Messi, góoru Oumou Sow, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, ndax yow nit ku baax nga. Di gërëm Mam Boy Diawo au fond du cœur, sama waajooju, sama xarit bi, di gërëm sa njaboot, di gërëm sa jabar, sa seexu Yàlla yi fi ñu ma teg fonk ma. Ah Mam Boy, Yàlla na la Yàlla, Yàlla na nga dund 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 ba seex yi nit ñi def ak man ñu lay teral léegi noonu ci barke Seydina Mouhamed. Madame Diawo nag, yow moom aw ma sa fay, barke borom Touba. Waaw, Mame Boye Diao, chapeau à toi. Di nuyu Papa Ndiaye Singapour bu baax, Waly Faye sama góor, sama xarit, di la gërëm, di nuyu waa Ndeye Gueye yi nga xamante ni ñu ngi fépp ci Instagram bi, fépp di jiital Buri Saw ak Bira, di gërëm ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Jërëjëf. Di woo sama client yëpp nag nga xamante ne Oumou Sow mooy sama coach man ci côté boobu, coach bi diw yeeg yëre yeeg gàllaabe yeeg yëpp, maag Oumou Sow ñooy associé di ko jaay, cheveux yeeg yëpp di ko jaay. Ku woo Oumou Sow boo ko jotulee rek, boo ma wooyee di nga ma jot, ñu livré la lépp, indil la ko. Waaw, loolu lépp rek association bee ko war a liggéey bi ñu booloo di liggéey. Waaw, tey bu ma demee tey bay xalaat ubbi atelier tailleur pour ñaw, Oumou Sow di ma daggal di ma jox, Baye Modou di ma daggal di ma jox, may ñaw di jaayaat. Kon loolu dama leen koy defee chapeau à eux, Oumou Sow ak Baye Modou. Jërëjëf.
Kon nag xanaa li nga wax nii rek leeral na lu bëri loo xamante ne tey lëndëmoon na ci bopp nit ñi, ñu daan wax ne Oumou Sow ak Ndeye Gueye nangam, comme ni nga ko waxee léegi. Bu ngeen demee bay liggéey, kon yaakaar naa ni foofu dara amu fa, jàmm rek moo fa am te jàmm rek a fay xew. Oumou nag, li ma bëggoon, Ndeye, li ma bëggoon nag laaj la mooy ci problème mu Pawlish. Pawlish, gis nga coow li nga xamante ne am na fi fan yi passé diggante muy journaliste boobu, ban gis-gis nga am ci coow loolu?
Kaaw Pawlish, pour kaaw Pawlish, non, duma dugg, non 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 non. Xam nga lu tax? Man Pawlish maa ko gën a teg, man su ma man maa ko gën a teg. Du ma dugg ci kawam parce que damay wax lu ma wax jëmale ko ci moom pour jàmm ak salaam, mu wax dépassé ma te bugguma loolu. Te Pawlish xam na baax kuy Ndeye Gueye, xam na daf ma respecté nag. Barki Cheikhul Khadim, barki dem dama ko woo ni ko maytul média bi, bu may dégg ni ko maytul média bi, ñoo lay defaral, ñoo lay yàqal, il faut nga raar tuuti.
Wax naa ko, mu ne ma dinaa ko def. Jox na ma cër, jox na moom Ouzin Keita. Foofu dama leen fay remercier parce que cër lañ ma jox. Mais Pawlish, su ma duggee ci ay mbiram ëllëg, mu ne ma: "Ndeye Gueye, ku la wax loolu sama yëf, maa koy tooñ." Te bu ma waxee dara, oto laay jël ak ji këram, maa gën a capable, man ak moom ñooy am. Loolu laay bañ te bëgguma tooñ, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Info Rewmi salminima, salminima.
Man Oumou Sow, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Ay xibaar yu doy waar, xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha Allah. Info Réew Mi moo koy bomb.
Info Réew Mi, naka réew mi? Kontaan naa ci yéen.
Waa, asalaamaaleykum, man Penda Guissé, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Wax amul dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew, te nag ay bandi ngeen.